Assemblée nationale. Moustapha Niasse mos fee nekk tamit njiital gouvernement bu Sénégal. Loolee ca atum 2000 la woon, ginnaaw bu président Abdoulaye Wade jëlee woon li nga xam ne mooy pouvoir bi. Sëñ Ndiouk fàttali na ko léegi, démocratie Sénégal bu fekkee dafa am fu mu yegg tey, bokk na ci li ko waral ay xeex yoo xam ne ñenn ñi ñoom ñoo ko mënee, ñooñu nekk ay acteurs politiques, bokk ci ay parti yoo xam ne ràññee ne leen fii nga xam ne mooy ci biir Sénégal, ci différentes positions yoo xam ne ñoom ñëpp mos nañ ko occupé, mu doon ay député lañ, ay li nga xam ne mooy ay maire lañ, wala poste boo xam ne rek électif la boo xam ne yor nañ ko ci biir li nga xam ne mooy réew mi. Ñoom ñëpp daal dañoo mën a yëkkati ay xeex yoo xam ne bi ci gën a récent wala récente ci lutte yooyu nga xam ne nemmeeku nañ ko fii Sénégal mooy bi nga xam ne gis nañ ko ci diggante 2021 ba ci 2024. Li ko waral sax, looloo sax moo waral lu mel ni loi d'amnistie bi jaar fii ngir Sénégal ñu fàtte yenn xeex yoo xam ne askan wi seen biir amoon nañ ko, yenn xaajaloo ak réeroo yi amoon nañ ko. Ñu doon pays boo xam ne bi ñu amee suñu indépendance ak léegi 1960, ginnaaw Senghor, Mamadou Dia ak ñëpp ñoo xam ne rek mës nañ ko. Ñu bàyyi leen ngeen xool image yi nga xam ne mooy.
On est en train de voir est-ce qu'il va passer. Est-ce qu'il va passer? On est en train de voir est-ce qu'il va passer. Bougane mi ngi noonu.
À 14 kilomètres de Bakel. On va à Bakel. Oui. Oui. Oui.
Donc on est en train de discuter avec les gendarmes. On va essayer de voir qu'est-ce qui.
Mu jëlaat li nga xam ne moom mooy antenne bi di wéy ba léegi di jël li nga xam ne mooy réaction bépp différents acteurs yu nekk ci landerneau politique bu Sénégal. Ni ma ko waxee léegi, lan moo war a doon taxawaayu classe politique sénégalaise bi? Gis nañ pôle yi nga xam ne moom la ñu ràññee jamono ji ci li nga xam ne mooy opposition bi. Kenn ci ñoom, Abdoul Mbow, nekk ci coalition bi nga xam ne mooy Takku Wàllu bi njiitu réew mi woon président Macky Sall bokk ak njiital Parti démocratique sénégalais di Karim Wade, def nay ab communiqué di réagir ci li nga xam ne moom moo xew tey, mooy Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, mi ñu teg loxo fële nga xam ne mooy diwaanu Bakel, ginnaaw bi mu bëggee dem nemmeeku askan wi nga xam ne dañ fa nekk di dund ay jafe-jafe. Abdou Mbow, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa ngi fàttali léegi ci kuréelu politique gi nga bokk, lan mooy seen taxawaay ci mbir mi xew tey?
Waaw, xam nga léegi la ñu dégg ci moment bi nga xam ne Ousmane Sonko et sa bande ñi ngi organiser li ñuy woowee meeting de la honte, parce que jamono bi nga xam ne Sénégal yépp ñi ngi sëngeem ndax jafe-jafe yi nga xam ne population yi ñu ngi koy dund au nord du pays, ñuy organiser mbumbaay meeting de la honte, bëgg a sàcc alalu réew mi def ko ci ay élection. Moment boobu ci la ay doomu Sénégal yoo xamante ne nii Sénégal la tax a jóg, nekk ci opposition, particulièrement coalition Sàmm Sa Kàddu. Li may wax maa ngi koy wax ci turu ko mois rek la am.
Mu nga loolu constat la, Abdou Mbow. Beneen constat bu ñu la bëgg a interpeller, Abdoul Mbow, mooy gis ne lu yàggul dara ñu bokk ci yéen ni ñu doon xañee woon seen droit pour ñu génn fi nga xam ne mooy Sénégal fii ci aéroport international bu Blaise Diagne sans notification. Lu ni mel lañ gis tey keneen nekk ko victime di acteur politique bu ñëpp ràññee, mooy Bougane Gueye Dany. Est-ce que nekkul un signal fort bu ñuy jox yéen classe politique bi nekk opposition pour ngeen war a mun a dajaloo pour au moins di xëccandoo dóorandoo?
Waa non, bul fàtte ne nag ñaari coalition yu mag yi nii, bul fàtte ne ñi ngi ci intercoalition boo xamante ne nii ñoom ñoo war a daaneel ñii di ñëw. Parce que Dakar intercoalition lañ nekk, Thiès ñi ngi ci intercoalition, Mbour ñi ngi ci intercoalition, dëkk yu mag yépp tey, Mbacké comme Diourbel, ñi ngi ci ay intercoalition yoo xam ne opposition bi yépp ñoo dajale seen doole pour mën a am une majorité à l'Assemblée nationale comme ni mu amee Ghana barki Dembo Ndiaye. Donc loolu li muy wane rek mooy sénégalais yi nag ñoom ñoo war a jóg ci yeewu, xam ni ñii nga xamante ni tey ñoo nekk ci bopp réew mi, suñ leen joxee une majorité, amaguñu sax majorité, tey ñu commencé non seulement dëkk bi metti na, kenn liggéeyatul, alal amatu fi, courant mi ngi coupé guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñi ngi wàññi liggéeyu ndaw ñi, ñi ngi wàññi bourse yi, jëm ci yokk courant, yokk essence, yokk les denrées de première nécessité. Mais kooku boo ko joxee Assemblée nationale, jàpp naa ne Sénégal ku fi yeewooti booy noyyi sax di nga fay air bi nga xamante ni moom ngay noyyi. Donc nag je pense que il faut que sénégalais yi yeewu, parce que nag jàpp naa ne suñu tollee fii nga xamante ne nii dañuy am des injustices di ko teg ci kaw nit ñi, parce que comme ni nga ko waxee sànq, ay nit ñoo xamante ni ay sénégalais, amul audit.
Amul benn rapport, amul décision de justice, ñu tere leen génn réew mi. Tey jii ay Sénégalais jugaat, ay opposition ne dañuy dem wàllu ñi nga xamante ni ñoom ñooy seeni askan, ñu ne du fi amee. Mais loolu nag jàpp naa ne suñu ko bàyyee, lii raam ci ñag bi la jëm. Te bu fa amee kër, jàpp naa ne Sénégal, comme ni ma la ko waxee, air bi ñuy noyyi sax, incha Allah di nga ko fay doo ko noyyi.
Ngoog, jërëjëf Abdoul Mbow. Ni ma ko fàttalee léegi, nekkoon fi député ci 14e législature bi, nekk tamit responsable politique ci Alliance pour la République, bokk ci intercoalition bu wattu wàllu bu njiitu réew ma woon président Macky Sall ak candidat malheureux bu Parti démocratique sénégalais di PDS mu doon.